Wasalaatu wasalaamu ala xayril bariya xabibu xulubina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, kon ñu fas yéene kon ne suñu formation accélérée si saar bi nga xamante ne nekkoon nañ si muy sooratul Bayyina. Tey ñu fas yéene àggale. Bismillahi rahmani rahim. Inna allazina amanu wa amilu salihati ulaika hum xayrul bariyati. Inna allazina amanu wa amilu salihat ulaika hum xayrul bariya. Jazaauhum inda rabbihim jannatu adnin tajri min tahtihal anhaaru xaalidiina fiiha abadan radiyallahu anhum wa radu anhu zalika liman xashiya rabbahu. Jazaauhum inda rabbihim jannatu adnin tajri min taxtiha al anhaaru xaalidiina fiiha abadan radiyallahu anhum wa radu anhu zalika liman xasiya rabbahu. Léegi ñu fas yéene jàng lépp comme ni nga xamante noonu ngeen koy taree, li nga xam ne noonu ngeen ko war a mokkale. Di leen fàttali tamit, alquraanu karim soo leen koy mokkal waru leen koo xool, leen ko war a tari. Waaw, noonu la ñuy liyee. Mais su da ngeen koy xool nii di liir di wax, loolu du mokkal de. Waaw, loolu moom du mokkal. Bismillahi rahmani rahim. Inna allazina amanu wa amilu salihat ulaika hum xayrul bariya. Jazaauhum inda rabbihim jannatu adnin tajri min tahtiha al anhaaru xaalidina fiha abada, xaalidina fiha abada radiyallahu anhum wa radu anhu zalika liman xasiya rabba. Sadaqallahu alazim. Allahuma salli ala sayidina Muhammad wa sallim. Kon suratul Bayyina jeex na. Ginnaaw bi nga xamante ne tari ngeen leçon boobu ñu mujjee jël, muy aya 6 ba aya 8, sitta ba samaniya, soo leen ko taree pare, da ngeen di muraajan lépp, réviser lépp. Ngeen commencé suratul Bayyina, commencement bi lam yakuni, daal di tari lépp ba mu jeex. Ma diglu ko bu baax a baax a baax, ñuy doog a jël beneen leçon, ndax alxuraanu karim di jël tuuti di ko mokkal moom moo gën nga jël lépp te mokkaloo ko. Baax na, jërë ngeen jëf. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Yéen a ngi ànd ak seen soppe, seen xarit Oustaz Ndoye.